Dafa am mbir moo xam ne dafa doy waar lool, ndax tey ñun dañuy taxaw ak nasaraan di jàmmarloog ñoom, di leen yaatalal ci Sëñ Tuubaa, fexe ba dugal ko seen bërëb yu jàngkaay yu bari, fexe ba tamit déggal ko seen ndaw ñu bari, waaye fexe ba dugal ko seen bërëb yu bari yu kawe yi. Léegi nag ñu dem ba jëmmi jamono muy tey màggal Tuubaa, ñun ñu wax leen Sëñ Tuubaa loo xam ne mooy Sëñ Tuubaa xam-xam, Sëñ Tuubaa ak ragal Yàlla, Sëñ Tuubaa ak maanaam ak maandu, waaye Sëñ Tuubaa ak ki xam ne maanaam lépp lu bon da ko daan daw te daan ko dawloo aw ñooñam, lépp lu baax tamit sa la daan jëm, daan sa jëmloo aw ñooñam. Nasaraan nag loolu doonoon benn exemple si ñoom bañ tàmbali koo jël, ñu dem ba bésub tey di màggal Tuubaa, màggal gi weesu ñu génne vidéo yu bari. Ñoom dañuy dem di xooli, ndax réseaux sociaux yi ñoom niñ ci amee xam-xam di ko gëstu, ñoom noonu lañ ci amee xam-xam di ko gëstu. Ñu bari ci ñoom yónnee ma ay vidéo: ana bërëb yi xam ne dañ fay jàng alquran ci biir màggal gi, lan moo tax wane woo leen ko? Ana bërëb yi xam ne dañ fay jàng xasida ci biir màggal gi, lan moo tax wane woo leen ko? Waaye ana tamit bërëb yi xam ne dañ fay zikkar, bërëb yi xam ne tey lu neex Yàlla suñ borom lañ fay def, waaye dañuy wane loo xam ne tey ñun dañoo gàcceel, ñun ñi xam ne dañoo nekk ci biti di jàmmaarloog nasaraan di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa de, wallaahi lazim, bu del ci waatoon jamono fekk lu mel nii, mën naa ne amaana sax màggal dootu amati, ndax sëñ bi kenn mësu koo xam ci loo xam ne tey lu nuroo am folo wala am puuk réew. Sëñ Tuubaa dundam gi yépp ci ak jaamu Yàlla la ko defoon. Bañ na ko ba góor soxna ak góor Yàlla sax daawul nangu ñuy jegante bay jaxasoo. Kon tey am nañ lu ñu metti lool.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, sëñ bëgg lu baax, maa ngi lay nuyu. Yow laa indaale sab numéro. Di nuyu sëñ Abdou Latif, di nuyu Baye Abdul Karim Cissé Saloum, di nuyu Serigne Masser, Serigne Jibril Guèye, Serigne Moustapha Diouf, Serigne Moustapha Guèye Côte d'Ivoire, Serigne Massamba Mar, Abo, Serigne Abo ak sama taalibe Xaadim Seck bëgg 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 mbum ak mboolem ñi fi nekk ba ci Serigne Mamour Bawo, bàyyiwuma kenn, ñëpp laay nuyu. Waaw, mbokk mi de li muy jàmbat ca France, waaw, moom lañ yàgg a jàmbat ci fépp fu mën a doon, maanaam caaxaan yi ak pom yi nga xam ne woote Sëñ Tuubaa bi def nañ ko ay fowukaay. Waaye mbir mu nekk si jógee, dañoo war a topp mbir mi ba xam fan la jógee. Ndax man dafa ma niru ne ñi ma gis ñuy sol or lu mat liibar wala kilo di gàccoo or wet gu ne, est-ce que amul ay bis yi ci yoo xam ne ñoo leen di jox or boobu ñu sol ko di ko jaayaale ci biir maam, di ko publicité ci màggal gi? Est-ce que yaakaaruloo ne balaa yàgg ni Màkka mel, Madina mel ko, bu ajarati yi demee nga xam ne ay bitiki naari or yi gu nekk la, est-ce que yaakaaru leen ne bijoutier yi nekk Sénégal wala yeneen i bijoutier yoo xam ne bëgg nañoo def marché bu mel noonu Touba, ñoom ñooy jël or di ko jox ay nit ñu bëgg àddina di leen ko solal, ñuy publicité wu ci biir màggal gi? Bu ñu génnee màggal nag, ñi leen xam woo leen, waa di yow sa or bi, ah, jëlal numéro sàngam, maa ngi ko jënd béréb sàngam. Te yow moomu di jël numéro bi di jënd ca waaja ki takkoon or bi di sëmbale ko tiitaru, ab objet la rek boo xam ne dañ ko doon wane seen métier. Ci jigéen ñi nag am na ci ñu ma ko warut a wax, am ñu ma ko ci war a wax, waaye ci ñi ma ko war a wax dañoo ñàkk fayda. Xam ngeen ne bu ngeen fàttalikoo 5 at ci gannaaw, daanaa wax ne jigéen moo ñàkk fayda ba tajoor bi sax bu ñëwee cité ngoos ñaw bigine bëgg koo jaay, da koy solal, da day wax jigéen futtekul ba ne dum nga sol bigine ak cité ngoos, ma foto la te fekk ngay jigéen ju taaru ju neex a kool. Su ko defee sama sitin beeg sama bigine bi ma ñaw, ma jaayee ko sa taar bi, waaye doo sol leneen. Loolu day am. Nit day ubbi ab essentiel woo jàng ji rafet, solal leen ay mbubb yu rafet, tegal leen ay musique, ñu tëgg di fecc, taxaw ci télé bi di wane ab taar, di sarme ji góor ñi. Pour lan? Pour wutal ñooñu ay client.
Xëy na man ni ma gisee or bi ñu di ko takk ci màggal gi, di sinap ak di wane woo di def yëf, ba daanaka tubaab bi di defe ne ñun ci ay dancing club la ñu ne. Dama yaakaar ne daal ku toppoon mboor ma ba mu sotti, ñooñu takk or di wane wu moomuñu ko. Ndax Sénégal gii ni ma ko xamee, lu demee noonu nga di ko fi wone te xam ne mën nañ laa cambriolé, mën nañ laa attaqué, ah, yaa ngi ci erreur. Waaye maa ngi leen di xamal ne bépp góor gu ci am alal, màggal Tuuba gii nga di ci waajal sa jabar muy takk ay or di wanewu, boo tëddee ba guddi ay nit taal seen 4x4 kabulu yor seeni fetal di dajji sa kër, ku nekk ca wet ga buñ la déggee ngay yuux itam jaruloo wallu si, ndax yaa jaay sa bopp. Yéen ñi takk ay or di wanewu ci biir màggal gi, maa ngi leen di xamal ne bu fekkente ni ay tëggi wurus ñoo leen koy jox ngeen di ko takk pour jaayal leen ko, yéen siiw ngeen de. Te boo xamee ne bii dem nga ba màggal gi jeex, la la waaja di fay mu fay la ko, nga tekki or ba delloo ko. Ku la woo téléphone nga laaj la, nga wax ko ne la téléphone waaja di ko jaayal alalam, bandi ba la gis repéré la ba xam fi nga dëkk, defe ne loolu mat kilo or yaa ko moom, bu la dajjee guddi rey say doom, rey sa jëkkër, reyaale la ca, yaa rey sa bopp de. Bàyyi leen di jël seen bakkan di ko dugal ci alkande. Sénégal toll na foo xam ne képp koo xam ne yaa ngi wanewu ci ab am-am, di takk ay or ko ba ci suuf, di sinap, di wane sa bopp, ñi màggal seeg ñi ras dim bokkuñu de. Gouvernement bi, bis bu ngeen déggee jigéen joo xam ne dem na Touba di sol or kaw ba ci suuf, ëllëg ñu kidnappé ko, mbaa ñu attaqué këram, cambriolé ko, mbaa ñu sàcc alalam, muy def plainte contre X. Bu ngeen ko xoolee xam ne kii moo doon jaayu ca màggal gay takki or di wane ne am naa alal, plainte contre X boobu bu mu leen jaay jóg, ndax moo jaay boppam. Li ngeen nekk de, li ngay jaay de moo lay jaay. Doomi Sala Kase jaa ko waxoon, li ngay jaay moo lay jaay de. Waaye wallaay seen or bi ngeen di takk di tiitaru ci kër Sëñ Tuubaa gii aka wonewu, na leen wóor ne ay bandi mën nañoo jóge ca Ghana ñëw màggal si gis leen, ay bandi mën nañoo jóge ca Nigéria ñëw repérer leen, waaye seen am-am bi ngeen di wane wallahi moo leen di alak. Waaye man Cheikh Guédé maa ngi wax ne bu mu bett kenn su ngeen déggee ñi nga xam ne ñooy takk or yi ci màggal yi di wane woo ko tiitaru ne dajji nañ seen kër, ay bandi dugg na fa ak i fetal. Ku ci dëkk ci ab koñ di yenu ay kilo or fa Touba di wane sa bopp, te mu wóor la ne or bi sax boo demee tëgg la ko jox rek di la ko jaayloo, di topp sa taar, waaye moomuloo ko. Ku ci dëkk ci koñ gis jigéen dëkk fay def loolu, bis boo déggee ay bandi ki kat kat di dajji këram, soo génnee ne danga koy wallu, buñ la reyee yaay perte de, ndax moom moo asaloo ba kanam, moo jaay boppam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.